Xam nañ ko ndaxte ci coowul Ousmane Sonko bi moom lañ wax ne moom moomoon salon de beauté Sweet Beauté. Mu mel ni dafa am ay wëyu yu la kar ci yoonu Kaolack bi, encagoulé wu ba pare nag nangu sa téléphone, def la ay menaces. Est-ce que mën nga ñu nettaliwaat histoire bi yëpp, nan la demee?
Pape Alé Niang, maa ngi lay ziare bu baax, di la remercier. Loolu bal ma fee ñëw, dafa am leneen lu mu war a expliquer Sénégalais ba pare ñu xam lu may dund. Dafa am sama benn élève bu nekkoon Sweet Beauté, ñu koy wax Fatou. Casamance la dëkk. Dama ko boole woon ak Sonko mu di ko maase. Fatou boobu, problème bi muy am, mi ngi ko fekk Casamance. Bu mu ñëwee, mu wax ma ne ma: "Man de damaa bëgg a tijji institut Nord Foire." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Bu mu tëjee institut bi Nord Foire, di liggéey, di liggéey, di liggéey ba tàyyi julli gi, am benn waay bu nekk Suisse. Kooku su ma déggee dina xam bu baax li may wax. Mu defaroon ma benn cagnotte Leetchi. Bu ma defaree cagnotte bi Leetchi, cagnotte bi nekk 220 000 CFA. Léegi waa Leetchi di ko laaj ay pièces, di ko laaj li, di ko laaj, di ko laaj li, ba mujj gi mu wax Leetchi, envoyé message Leetchi ne leen ñi nga xam ne ñoo dugaloon ci cagnotte bi, delloo leen seen xaalis. Ñooñu noonu samay ami lañu woon, pour ñu ma jox ma xaalis bi, ma jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Léegi Leetchi jël xaalis bi delloo ko Madou Diop boobu noonu. Bu mu ko delloowee xaalis bi, mu jox ko benn xaritam bu ñuy wax Ousmane. Ousmane Coulibaly la sant. Mu ñëw Sénégal ci julli Tabaski gi. Bu mu ñëwee, mu woo ma téléphone na ma: "Xaalis bi, lu may def ba jox la ko?" Ma ne ko: "Man de damaa siburu, sama jëkkër dafa siburu, te bu dul loolu tamit fa ma dëkk dafa sori ak fi nga nekk. Mais am na sama benn xarit bu ñuy wax Fatou bu nekk Nord Foire, wóolu naa ko trop pour ma jox la ko, nga joxal ma ko xaalis bi." Mu ne ma: "Nañ jàpp demee." Man ko: "Amul problème." Ma jël numéro Fatou, ma transféré ko kooku noonu muy Ousmane Coulibaly boobu. Xam naa su ma déggee dina confirmer bu baax li may wax. Léegi bi ma jëlee numéro bi, ma jox ko Ousmane. Ousmane woo Fatou, ñu dajee ñoom ñaar. Mu yëkkati 200 000 jox ko. Bu mu ko joxee 200 000, après yax naa lépp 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 320 000 la su ma juumul. Mu dellu ko woowaat téléphone na ko am na ñeneen ñu dugalaat, des na 20 000 francs. Fatou woo ma ne ma: "Ah, waa ji da joxaat na ma yeneen 20 000, ne na parce que dafa am benn copain am bu yéex a dugal xaalis bi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Léegi xaalis boobu may jàllantu ak Fatou, man ndeke man ñu ngi topp samay trace, topp li may def, topp li may wax, topp li may dund. Démb am ay policiers yu woo Fatou ne ko: "Sa cabine boobu nga nekk, ndax Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom, papier yi lañ soxla." Fatou nag instant bi tiit na, nee day tëj institut parce que moom bëggul benn problème. Léegi woo na ma sax di jooyaat encore. Mu ne am keneen ku ko woo, du ma tudd turam, si biir central bi, na ko cabine bi dañ ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom. Dañ ne Ndeye Khady Ndiaye moo moom cabine bi, dañoo bëgg nga présenter papier ñu xam ne Ndeye Khady Ndiaye moomul papier bi, moomul institut. Muy leen Ndeye Khady Ndiaye moomul institut bi. Ñu dellu ko waxaat na ko Ndeye Khady Ndiaye ñëw na sa buntu salon ak jëkkëram. Te loolu démb la. Man ma xam ne ñu ngi topp samay trace. Démb bi ma demee fee ne lu mu tudd sax Sacré Cœur, damaa demoon foofu noonu pour defar sama bopp doom. Bi ma fa jógee ko, ma ñëw ranger samay bagage, maak sama jëkkër, jëm si Kaolack. Benn waay bu gaañu woon, benn paa bu gaañu, ñëw di ko jàll si maak ak sama jëkkër. Bu ñëwee ba si yoon bi, ay bandi ñoo ñu kar. Maa ngi nii, damaa tiita tiit yoon bi. Sama jëkkër doon jënd ndox di ma jox ba ma yegg si, ni ma: "Ndeye Khady Ndiaye, sa téléphone iPhone bi nga génnaale lañ soxla, téléphone bi moom lañ doon wër." Ma yëkkati téléphone bi simplement, ñu jël seen kanam yi, ñu masque ko, parce que Ibrahima boobu góor la, mais mënu réagir, parce que ay ñetti ponkal taxaw la, tiim la, téye ay ngàndaay, na téléphone lañ soxla. Ma ne ko: "Ibrahima." Mu ne ma: "Finaa." Ma ne ko: "Naa." Mu ne ma: "Jox ma, jox leen téléphone bi." Ma yëkkati téléphone bi teg ko seen loxo, ñu dem, ñu dawal suñu oto. Buñ demee ba si yoon bi, suñ pneu bi dellu crevé waat. Maak Ibrahima ak sama jëkkër ak sama ñaari doom yi ndaw yi. Bu pneu bi crevé, mu topp àll bi di dem, ñu taxaw ci digg àll bi. Benn waaye moo ñu fekk foofu, dimbale ñu. Léegi la coupé ak man.
Moo sëgg suuf oto bi, defaral ñu oto bi, ñu ñëw ba Kaolack, mooy ñun ñu jiitu, mu topp suñ kaw. Bu ñëwee ba Kaolack, mu jënd ñu oto, mu jël ñu pono. Léegi nag man Ndeye Khady Ndiaye nag sonn naa. Man sénégalais, yéen sénégalais, yéen laay waxal. Sonn naa, dee naa, tay naa. Man ubbeeguma institut, nañ bàyyi jàmbur mu liggéey liggéeyam. Kooku noonu xaalis bu mu may jox nit moo ma ko may, ma boole ko ak moom. Bàyyi leen jàmbur mu liggéey liggéeyam, bàyyi leen jàmbur mu liggéey liggéeyam. Ñaareel ba, sama téléphone iPhone bu mu jël, dinaa bind convocation, parce que man sonn naa fu mu toll nii, parce que téléphone bi ma xawoon naa dañ ko jël, parce que c'est la preuve yëpp nekk. Jël nañ iPhone ba nag. Maa ngi nii, damaa ñëw dëkk su ma jógee koo Dakar, police laa jëm, parce que instant bi sama dund bi man xam naa ne moom pare na, ñoom pare nañ man pour sàkkal ma pexe maag sama njaboot, parce que bàyyi ma guddi, bàyyi ma bët. Lii laa amoon lu may expliquer Sénégalais yi pour ñu xam ko.
Jërëjëf Ndeye Khady Ndiaye.
Merci beaucoup, Pape Alé Niang.